Suus waay. Ay Kor Ndiaye.
Tey indi la fi indi.
Man xamoon naa dangay wax.
Kii ni ma ko bañee, nombo bi ñuy takk si ndigg moom lay téye nii.
Nanaa bàyyi tooñ, nanaa kii du sa morom. Ay waay nanaa, man fan laay waxee yow? Démb waxtaan nañu fi ba mu neex. Ma conseillé la nga ne ma bàyyi nga lépp.
Mu taa jépp rek yàlla. Waaye cousine, kii bi soow bi forox na lu forox de.
Forox?
Forox na kay.
Déedéet, foroxul de.
Soow bi kay daa forox.
Lu forox. Yóbbu ko ci waañ ba nga bàyyi ko foofu. Fekk ñu xool bu waañu commandé waat beneen rek.
Dugal ko ci frigo bi.
Non, non, teg ko noonu ci kaw kii bi rek. Kii bi noonu rek ci waañ bi. Ay waay, bàyyi jàmm.
Ko bañee.
Bàyyi tooñ. Man ko kii de bu ko faale. Moom noonu rek du changé. Liggéeyal sa liggéey rek bàyyi ko. Waaye Seynabou gën na fi de sa xarit.
Eh eh, ñun dañuy waxtaan, jugal bàyyi ñu ñu waxtaan. Yow, ñun dañuy waxtaan. Xaaral, xam naa ni may def ak yow. Yow cousine, jugal bàyyi ñu ñu waxtaan. Xam naa ni may def. Yow cousine, jugal.
Te daal napp nga doomi jàmbur nii rek ci maali ko. Kii du sa morom. Wala tax nga ba xamul sax muy jaar.
Yëpp bi laa ko def.
Waa na Seynabou, waaye Seynabou sa xarit bi gëj na fi de.
Seynabou dafa demoon fële na rek, daa demoon seen ndox. Mais xam naa dina fi ñëwaat. Parce que mu ngi naan ma semaine bi ci biir week-end bi la war a ñëw.
Ka baax nag, xale bu baax la.
Nee naa ko boo fi nekkee rek nga fiy ñëw. Bu fi nekkul, cousine nee na du la gis. Mu ne ma cousine man cousine day lëlu rek.
Waaw, man daal maa ngi ci biir néeg bi rek.
Cousine, kañ ñëw si biir, fii dafa tàng.
Ñu dem kay, maa sonn sax man. Utum soow bu métti bu ñu nekkee moom.
Lii lamal la lamal soow.